Waaw, jërëjëf. Ñu ngi leen di nuyu seen site bi, comme ni ma koy waxee toujours, Dakar 7 TV. Di wax mbokk yi rek ne dama leen di njëkk baalu àq su nekkee ne am na vidéo bu jot romb bi ay quelques personnes lire ko, xëy na loolu du coobare gi, mais dañu bëgg a leeral fii rek benn mbir mu di li ñuy faral di andi ci site yi, mooy di jéem a dalal xelu sénégalais yi nga xam ne dañuy déglu ku mel ni Khalifa Ahmad Niass. Ci loolu mu wax, effectivement kenn sosalu ko. Ci benn télé la ñuy dégg mu ne jigéen bu xiifee ba amul lu muy lekk ba bëgg na ba bakkanam bëgg ca des, maanaam bi mu war a dee, na dem jaay boppam. Léegi nag dama ko bëgg a cadrer wax jooju, parce que réew mu mel ni Sénégal, boo nekkee mufti, nga xam critères yi mufti yi war a dajale, xam comportement mufti, xam li mu war a dajale ci ay texte ak contexte. Réew mu mel ne Sénégal, doo jékki-jékki laaj boobu kenn laaju la ko sax nga sànni ko ci biir nit ñi. Moo tax ma bëgg a rectifier tuuti. Effectivement, boo demee ci texte Alxuraan, dafa am lu ñu tuddee cas force majeure. Dinañ am ci xiif, sans xiif amoo looy lekk, sa bakkan des si, ñu ne la boo gisee yàpp mbaam lekkal. Ma bëgg nag, est-ce que Ahmad Khalifa Niass, lu tax mu tëb rek proposé njaaloo? Moo na ku xiif ba amoo looy lekk, sa bakkan bëgg ci des, proposé ne la yàpp mbaam, waroon na ko mën a joxe. Mu tëb rek ne njaaloo. Benn ngoog. Ñaareel ba mooy bu ñu ne kii dafa loru, ci li may leeralal, effectivement kii dafa loru, il faut ñu xool lorom fan la toll. Du mooy définir lorom moom ki loru, parce que mën nañu bàyyi kenn mu jékki-jékki tiit ne day dee te fekk c'est pas vrai, mu ragal ne day dee, c'est pas vrai, mu ne non, Ahmad Khalifa Niass ñëwoon na, ku xiif ba bëgg a dee da ngay dem njaaloo ji. Kon il faut ñu xool loru bi, maanaam ak darar boobu dafa am limite. Dafa mel ni li ma leen wax keroog ne lépp banque dañ ne dafa xaraam ba des koo xam ne kii bu ne amul kër, njabootam dinañ torox ci mbedd mi, dee ci mbedd mi, ñàkk insécurité wala seen bakkan des fa, ñu ne demal lebi banque parce que insécurité bi nga nekkee moo la koy may. Loolu façon loru la. Kon fii ñuy waxee njaaloo bi, pourquoi mu njëkk ko def solution te yeneen nekk ci? Quran ne woon na fa manu tura fi maxmasatin gayra mutajaanifin li ismin, Quran wax na ko, kon falaa isma alayhi. Ah kay, mais damaa bëgg ci réew mu mel ni Sénégal buy wax di lancer fatwa yooyu, su nekkee ne mufti la, man loolu dama koy poser question toujours, parce que mufti dafa am critère, am ay comportement yoo xam ne war ngaa maîtriser hadith yi, maîtriser histoire, maîtriser alxuraan bi. Kon bu waxee lu mel noonu Sénégal, ñu bëri da ngay gis ñuy jaay seen bopp tey, du ñu àgg xiif sax wala du ñu àgg sax loru pour bëgg a dee, dañu naan sama yaay amul lu muy lekk, suñ kër amul lu ñuy lekk, moo tax ñu jaay seen bopp, valider ko. Kon kat kan la ñuy wax ne baal nañu ko bu defee lu bon? Mooy koo xam ne kii bakke na moo ca waroon des. Léegi ñu xool Sénégal, ñu poser question: est-ce que fii ñuy dund tey nit mën naa xiif ci Sénégal gii ba doo génn nga wax nit mu may la nga lekk? Ak fan ngay nekk Sénégal bi xiif ba dee bëgg la caa fekk ba ngay njaaloo ji, fan la mën a nekk Sénégal? Loolu dama koy poser question. Histoire bi ma jot, su nekkee moom la gis, nettali ni benn soxna mu jóge ci désert bi, ñu téye ko ni dafa doon njaaloo temps wu Omar ibn Khattab, ñu bëgg ko àtte. Omar nañ ko dóor, Ali ne nañ ko déglu, mu ne leen dafa jóge ci désert bi, xiif bi amatu lu muy lekk, mu bëggoon dee, benn sàmm daal di ko chantage ko. Ali ne ko déet, kon mën nañ kaa baal parce que dañ ko chantage ba la doon rawele. Désert la wax. Kon kooku nekkuloon ci biir nit ñi, ca àll ba la nekkoon, gisul kenn, gisul kenn. Kon ku ne ci biir nit ñi duñ ko proposer njaaloo ci premier lieu, déedéet. Fóota ngi fi, mbindaanoo ngi fi, yalwaan sax moo gën njaaloo. Effectivement, wut yàppu mbaam moo gën njaaloo. Moo tax ma ne nañ def ndànk ci ku loru, lan ak lan la ñu lay proposer ci fatwa boobu Ahmad Khalifa Niass génne, parce que ñu bëri tey ñu ngi daganal njaaloo ci turu damaa xiif kese. Bu ñu déggee lii dañ koy bëgg a déggee ne ah kon xiif naa, ama lu may lekk. Attention, ci Sénégal la ñu nekk. Moo tax ma koy def loo ndànk ci yooyu muy sànni ci biir nit ñi. Ban peuple lay waxal? Peuple bi ñoraguñu pour xam yenn saa yi li dagan ci ñoom ak lu dagan ci ñoom. Boo ko seetloo, yenn saa yi sax mu ngi daganal mariage temporaire, te ñun xam nañ ne mariage temporaire ci texte yi dafa xaraam. Mariage temporaire, day ak jigéen 3 weer ngeen signé contrat, mu dem nga dem. Kan moo koy nangul nit mel ni kuy jaay sa bopp? Ak bu doom juddoo foofu, baayam kan la? Mooy ka dem. Réew yi nangu mariage temporaire yépp, Dañu am ay xale yi nekk ci mbedd mi yoo xam ne kenn xamatul seen baay. Man genre yooyu da nga koy dégg mu koy wax. Am naa ci témoin bu leer ci man balaa may jeexal tontu li. Maire bu ma woo ne ma benn góor moo ko fekk, xëy na jëkkëram dafa faatu wala dañu divorcé, mu am ak rapport ak mère bi 3 mois, mu jékki-jékki disparaître. Mère bi di ko woo, mu ne déedéet, loolu daal Ahmad Khalifa Niass laa déggoon ne mu ne dagan na ma denc la 3 weer ma bàyyi la. Mère bi déggatul góor ga, gisatu ko. Kon ci ban réew lañ ne? Kon loolu laa bëggoon boog ma orienté ko, buy wax nit ñi mu leeral a darar lan la, loru ak boo loroo dañu lay proposer ay affaire progressivement, pas ñu tëb rek ne la njaaloo ji. Surtout bu ne na mën na jaay boppam. Jigéen bi moment wu jaay boppam tamit war nañ ko limiter. Est-ce que day continuer di jaay boppam? Est-ce que dafay dem jaay boppam pour lekk rek bàyyi? Est-ce que bu jaayoon boppam benn yoon, xaalis ba mu ci am du ci wut pexe pour bañ a xiifaat bay kii? Góor ba mu koy defal tamit lan mooy àtteem? Dama jaay sa bopp, góor lay dajeel, góor boobu est-ce que am na problème bi femme bi am? Loolu ay question la yu bëri yoo xam ne ñu bañ a naasi ci li naan a darar tuqaddaru bi qadriha wala a daruraat tuqaddaru bi qadriha. Ku ci nekk da ngay limiter loru bi nga loru fan la mën a yem, pas nga ubbi ko mu vaste mel ni yow loru naa rek war ngaa laal lu xaraam. Loolu laa bëggoon mu leer ci wax Ahmad Khalifa, ci waxu Ahmad Khalifa Niass. Su ko defee nag ñu koy ñaan tamit bu toogee ci débat bu mu toog naa ni ki jànguloo, yëf yi jarul tukki. Ñun ñëpp xam nañu, xamante nañu, ku jàng xam nañu, ku jàng xam ku tukki bi ak toog fii ñoo yem. Ahmad Bamba mu ngi nii, Maodo Malick ngi nii, mën nañu wax dëkk yi ñu dem kenn ëpp leen xam-xam. Kon yëf yi du tukki, gëstu la. Kon jaru muy minimiser ñi muy toogal ci débat yi, jaru ko, da leen jox cër, parce que bu amul argument da ngay faral di néewal doole ki nga xam ne moom jàkkaarloo yow. Loolu daal laa bëggoon mu leer, di leen jaajëfal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.